Asalaamaaleykum mbokk yi, bisimila leen ci seen i xibaaru météo. Ni ñu ko seetloo nag ci fan yi weesu yëpp, dinañ ami tàngaay ci biir dëkk bi, rawatina nag ci bëccëg gi température yi dana kawe lool. Waaye bu ñëwee ba ci guddi gi jàpp bërset bi, asamaan si dana ami niir ànd ak nag péex, maanaam sax seddaay goo xam ne dinañ ko nemmee ko ci gox yu bëri ci réew mi. Bu jàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbalee ko ci image satellite bi, nañ ami niir nag yoo xam ne dañ ko seetlu ci guddi gi jàpp bërset bi, waaye tamit sax bëccëgu ëllëg gi ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee ci guddi tey gi lay jàpp nag ba ëllëg ci suba, danañ amee niir yu doxantu ci gox yu bëri ci réew mi. Teewul nag asamaan si dana leer ci Sénégal bi yëpp daanaka. Dinañ am nag température yu dal yoo xam ne danañ ko nemmeeku ci réew mi. Dinañ xaarandi 18 degré muy température yi gën a dal ci bëj Saalum bi ci boori Kolda, 17 degré ci boori Matam, 18 degré ba léegi ci diggante Kaffrine jàpp boori Saint-Louis, 19 degré ba 20 degré tamit ñu ngi koy yaakaar ci yenn goxu réew mi. Waaye température yi fi muy gën a kawee nag mooy booru Ndakaaru jàpp nag Louga ak boori Fatick, diggu dëkk bi maanaam Kaolack, boori Linguère ak Diourbel. Foofee ñu ngi fay yaakaar 21 degré ba 23 degré. Dana gën a kawee nag ca boori Bakel, foofee ñu ngi fay yaakaar 24 degré. Waaye ci tënk rek, péex la ak seddaay goo xam ne dañ wéy di ko nemmeeku ci goxu réew mi yëpp daanaka. Bu ñu xoolee nag ba ëllëg ci gaaw bi, asamaan si dana wéy di leer, danañ ami niir yu fi doxantu, jant bi dana fës bu baax, ànd ak nag ngelaw penku bi nga xam ne ñu ngi koy seetlu boobu ba léegi ci réew mi, muy ngelaw harmattan bi dana fi desandil température yu kawe yi. Tàngaay bi dana fi des, température yi dana dalee ci 36 degré ci boori bëj gànnaar jëm ba 38 degré ba 9 ci diggu réew mi, 38 degré ci boori Fatick jàpp boori Diourbel, 39 degré température bi gën a kawe muy diggante Kaffrine jàpp boori Tambacounda. Ba ci bëj Saalum bi tamit température dana kawe ndax dina dalee ci 37 degré jëm ba 38 degré. Waaye bu ñu xoolee nag ci boori Ndakaaru, température dana dal ndax Dakar dina wéy di am ngelaw sow, muy ngelaw harmattan, ngelaw alizé plutôt, ci boori Ndakaaru muy 30 degré. Mbokk yi nag, ci tënk rek, tàngaay bi dana wéy di des ci biir dëkk bi yëpp, rawatina nag diggu dëkk bi jàpp boori penku ba boori Casamance sax daanaka. Waaye guddi gi jàpp bërset dinañ wéy di nemmeeku péex ci gox yu bëri ci réew mi. Li moo doon xibaar yi nag, ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.